Nuyu naa leen yéen ñëpp, di sant Yàlla, di santaat Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di gërëm Yàlla nag, di gërëm Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax wax bu dofee ña koy dégg war a nekk nit. Ñun accusé wuñu kenn, pointé wuñu doigt kenn, lijjanti wuñu kenn, toppatoo wuñu kenn. Xam nga lu ñu intéressé mooy li ñu président Ousmane Sonko wax. Te nag képp koo xam ne tu es une personne de bonne foi, Yàlla rekk a tax ngay xalaat di dox di wax, gëm nga Yàlla, moo xam jullit nga, moo xam chrétien nga, nga nekk nit koo xam ne yow gëm nga ni Yàlla am na, gëm nga ni faatu am na, gëm nga ni alaaxira am na, gëm nga ni bés pénc am na. Buñ la waxee wax nga colmaté gauche ak droite, war ngaa mën a xam à peu près lan moo ci raisonnable. Franchement parler, femme bi, la propriétaire, victime la, mais d'une part victime boobu mu nekk ci benn côté moom moo ko du moo ci teg boppam. D'une part moo ci teg boppam, parce que yow man duma nekk ak nit mu nekk ci samay contrôle, ma gis la ngay am ak attitude yu bokkut ak attitude yu normal, may continuer di nekk ak yow, di la bàyyi ngay dérouler say projet tranquillement sans ma inquiéter la. Femme bi gërëm nañ ko, sant nañ ko, ndax ñun ñëpp xam nañ Afrique ni muy demee, ñun ñëpp xam nañ sénégalais mentalité bi mu am ak vision bi mu am ci devant son intérêt personnel. Ndax mënoon na céder, mënoon na bokk yi tamit ci complot bi, mais dafa xaw a négligente tuuti, parce que man duma nekk ci kër yor sama entreprise, nit di fa nekk di fexeel sama client te duma réagir avant. Mënoon na aviser le président Ousmane Sonko, donc comme xamoon na ay information, mënoon na ko aviser na ko: ah sëñ bi, tey moom su ma doon yow nga bàyyi ba beneen yoon, wala wax ma fan la ñuy daje, ma toog ak yow expliquer la li tax mën na la tey mënoo ñëw. Su ko defoon rek duñu yegg si fii. Sama gars yi, Ousmane Sonko moom am na position, moom miy dund situation, xam na li mu war a wax ak li mu war a def, fi mu war a yegg ak fi mu war a yegg. Man accusé wu ma Massamba, accusé wu ma Mademba, li ma intéressé mooy les faits. Femme bi gërëm nañ ko d'une part parce que séddewul, d'une autre part dañ koy sanctionner parce que dafa seetaan. Ndax lii ñu tëg coono bi ñu dukkee dëkkee fan yi yépp, stress bi ñu dëkkee ak métit bi ñu dëkkee yépp, mënoon na ko éviter. Ba ñu xamee ne am y a quelque chose qui se trame à l'encontre du président Ousmane Sonko, mënoon na ko teel a avertir, mu bañ a teg tànkam foofu. Deuxièmement, dama ne fi woon ne Ousmane Sonko su bëggee ku commencer soxlawul muy dem ci ay salon de massage. Man maa ko waxoon, man je suis un homme de principe, je suis honnête, je ne suis pas un faux type. Li taxoon ma wax ko, xawma li nekk ci derrière. Su ma Ousmane Sonko ne woon dara jotuma, dama faa demoon nii rek par plaisir may maase, damay dal ci kaw Ousmane Sonko. Mais def na ma 2000 bi ma juddoo ba léegi dama am problème. 2007 ba léegi maa ngi topp ay studio ak ay institut, fu ne ma dugg fa pour faj ko. Bi ma mujjee dem lañ may facturer, xam naa ne baax na, seen liggéey rafet na, waaye dafa seer. Moo tax ñu boole ma, waxul ne maa dox ba gis ko de, dañ maa boole ak ñooñu. Bañ ma booleeg moom, ma taxaw xalaat sama diine, ma woo ko am xam dara ci diine, ma ne ko sëñ bi, ah man de nangam ak nangam ak nangam, nan laa war a def? Kooku ne la Bu dee Yàlla rek la tax a jóg, faju kese raxu dara, nit ki moom bu feebaree fépp fu mu war a mën a dem pour faju rek war na faa dem. Lislaam du ko ci topp, ndax feebar bañ a faju la lislaam di topp, waaye nga feebar faju lislaam du la ci topp. Donc man mosu leen ma dégg ma pointer du doigt personne. Man ci fee yi rek laa mas a ñëw, les acteurs rek ak li ñuy wax ci loolu laa doon basé wu. Li ma Ousmane waxuñ ko wax, ku ñu ko wax te yow sa xolu kiñaan nekkul ci yow, amoo xolu kiñaan, war ngaa xam ne lu mën a nekk la. Ousmane Sonko c'est un être humain, doomu aadama la, du jinne du rab. Li ko arrivé mënoon na maa arrivé, arrivé keneen, arrivé keneen koo ko foogeewul, parce que moom li mu jiitaloon mooy wér-gu-yaramam, li mu jiitaloon mooy man maa ngi dem de, waaye wax dëgg Yàlla je suis à l'aise, j'ai ma conscience tranquille, aw ma benn intérêt, aw ma lu may soucier wu parce que dew ma pour def dara lu garaaw. Donc man fi may woo Sénégalais yi rek mooy Sénégal ñun ñoo ko moom. Gis nga Ousmane Sonko ak Macky Sall, boo doon wër seeni maam dinañ dem ba daje fenn foo xam ne ay mbokk lañ, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Àdduna bii jaru ko, lii ñuy nekkee nii jaru ko. Gis ngeen ñaata kilifa ñoo dee ci Sénégal, ay nit ñoo xam ne xalaatoo woon. Donc sëñ Bamba Gueye Lindor, waaw, non ñun wax rek lañ mën, mënuñoo gàddu jaas yi di xeex wala ñu yor fetal di tiire, wax rek lañ mën. Donc li ñuy wax mooy li ñu xalaat ak li ñu gis. Accusé wuñ ma Samba, accusé wuñ ma Demba, suñu yoon nekkul ci loolu. Loolu li ci des justice bi jàpp naa ne war naa mën a taxawaay bu neutre, xool li nga xam ne moo am mu wax ko. Mais man li ma Ousmane Sonko wax ak li ndaw si wax, loolu lay boole def nii. Léegi nag nañu xool ba Sénégal léegi dañuy jël waxu kilifa sànni ko fële, jël waxu tekkee bi bu mel ni man bëgg ko valoriser. Loolu moom ku ko def moom dangaa naa fekk rek, parce que naa fekk weesuwul nga fekk kilifa, ñaari kilifa, ñaari kilifa di wax, beneen gone gu jógee fële wax leneen, nga ne déedéet ñaar ñi li ñuy wax taxawul, kee li muy xale bi li muy wax mooy dëgg. Néew ma amul la nekk ca biir massage ba, li ñu Ousmane Sonko wax loolu lañ jàpp, waaye la ca xew réellement dëggantaan Yàlla rek ko xam. Ku la ci wax dara day wax lu ko neex. Dañuy am confiance ci Ousmane Sonko, gëm na li mu wax moo nekk. Ñu am confiance ci ndaw si nga xam ne mooy responsable des lieux, di kilifa dëkk ca fa muy liggéeyee ak njabootam. Te yaakaar na xanaa bu ñu fa doon def lu bon du fa dëkk ak jëkkëram ak ay njabootam. Franchement parler, bu fekkoon lu bon moo ko yëkkati du nekk foofu, nekk fa ak fameem, jëkkëram ak i doomam ak i mbokkam, du ko def. Day dem lieu studio feneen, lu mu fay def mu def ko, bu ngoonee mu dellusiwaat ci kër gi. Donc il faut ñu nekk des hommes de bonne foi, il faut ñu nekk des hommes de bonne foi, il faut ñu sedd Yàlla ci li ñuy def. Y a pas de justice au Sénégal. Ah, ñi ngi koy lam-laamee, ñu bari daal ñi ngi lamentaare wu, ñi ngi naqarlu ne justice amul Sénégal, mais am na ñoo xam ne ñi ngi naan justice am na. Donc nañu ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoo yor dossier yi ñu seet Yàlla ci li ñuy def, parce que man ni dama bëgg nekk nit ko raisonnable, bëgguma rek far naa Ousmane Sonko rek donc c'est fini. Déedéet, damay teg ñaari hypothèse yépp, parce que Ousmane Sonko nit la, nit la de. Donc lu ne mën na ko arrivé, fakkastalu erreur bu ne mën na ko def, parce que doo ànd ak nit rek lu mu def nga ne loolu baax na, moo dëgg la, nangam nangam. Mais ci lim ñu wax, lim ñu expliqué de 2007 ba muy nekk xale ba 2007 ba 2021 bi, loolu ku am xel mu rafet, am xalaat bu rafet, war nga d'accord ne lii mën na nekk. Léegi nag kii arbitre bi, ki nga xam ne mooy témoin oculaire bi, mooy la femme, mooy ki nga xam ne moom institut, moom institut la xawma salon de beauté. Kooku rek moo mën a wax li xew.
Que kooku nee na li ñuy wax amut. Fii nit mënu fi def nit, mënoo nekk ci immeuble boo xam ne nii amul étage ci kaw, amul troisième étage, amul premier étage, nga ne rez-de-chaussée la, nga nekk fee ñu di la violer chaque semaine te nit ñi duñ ko yëg. Wala xanaa di nga génn jooy bopp, wala dinañ dégg kër ci kër ci, di nga dem ci sa patron na ko soxna si, man de ki ma booleel def na ma nangam ak nangam. Lan moo tax femme bi, au lieu que mu wax ak patron am, mu génn ànd ak ay nit dem soog a dem porter ci plainte? Loolu rek dafa luus. Meurtre bu amee, doo déplacer cadavre bi. Lan la meurtre di amee ci néeg, nga jël cadavre yóbbu ko ca mbedd ma doog a woo police? Bu meurtre amee, da ngay toog sur les lieux, police ñëw def constat, xam ce qui s'est passé réellement, mais doo déplacer scène de crime bi yóbbu ko ci mbedd mi. Ñun ay nit lañ, dañuy réfléchir di xalaat, dañuy réfléchir di xalaat. Donc femme bi, le fait que mu dem yoonam, waxul dara patron, te mënoon koo woo ci, parce que sama gars yi, ngeen yaakaar ne la femme du salon, Ousmane Sonko defal na ko wala mu may ko wala mu wax ko lu jar ak souffrance bii muy dund, yor doomam ju mu jur bu yàggul ci césarienne. Est-ce que yéen xam ngeen lan mooy césarienne? Est-ce que Sénégalais yi xam ne exactement ce que ça veut dire, césarienne? Ngay dem di risquer sa doom, di risquer sa bopp, di teg sa bopp coono ke pour kan? Pour Ousmane Sonko, ci koo xam ne nii liggéey rek a leen boole, day ñëw fay nga defal ko mu dem. Man de duma ko def, man duma tayle sama bopp ci problème boo xam ne sama yoon nekku ci. Femme bi, ngeen yaakaar ne bu fekkoon ne moom xam na ci lu leer que ne lii am na, du wax ne Ousmane Sonko yaa ko def, dem tëddi nelaw jàpp njàmbara. Mais bu siisoo wax ne lii amul, c'est parce que loolu moo nekk. Léegi nag am nañu naan ma lay xew ca biir néeg ba xamuñu ko, femme bi mënu ko xam, d'accord, mais xanaa nag duñ lay tëddee nag chaque jour nag, chaque semaine ñu di la tëddee rek ngay nopp. Xanaa di nga ko wax kenn di, boo ko waxul femme bi, di nga ko wax seen waa kër xanaa. Mais benn affaire di am di répété wu, di am di répété wu, nga toog ne nii, toog ba mu neex la nga soog a dem police. Et puis man li ma xamoon ci viol mooy fi ñu lay violé, foofu la ñuy dee woowee police, mu ñëw def constat, jël la moom ci boppam, def ascertainment bi, xaw ma nu ñu ko waxee ci Sénégal, jël la yóbbu la hôpital, ñoom waa police dem xool ba xam, def ay analyse, def lépp, xool ba xam li ñuy wax am na. Mais yow nga jóg dem ba 2 fan après nga soog a dem yóbbu sa déposer sa plainte. Donc li ci am daal luus na, franchement luus na, leerul. Li ñuy ñaan rek le président de la République, di ko ñaan le procureur, mooy Ousmane Sonko jam na leen baaraamu tuuma, nañ ñu démontrer que ni ñoom ils sont neutres, ils n'ont rien à voir avec cette affaire. Li ñu koy démontrer nag mooy ñu indi ñu les faits tels qu'ils sont. Mosoo gis ci terrain équipe bu ñu dóor 2-1, kañ ka am 1 dem di jubilé na man maa gañe. Mosu leen koo gis. Ousmane Sonko sansam mooy femme bi nga xam ne moom moo koy daan gis chaque jour, di ko gis, di fekkee li muy def, di kii ne taxaw ne kii liñ koy waxal amut, xaw ma ci moom caaxaan, xaw ma ci moom tappale, mosu fee indi comportement bu déranger. Femme boobu, bu fekkoon version dafa changé, bu fekkoon ne lim ndaw sa la wax fii bi wax loolu la wax, kon Ousmane Sonko du fanaan këram guddi googu, du fa fanaan. Li bloqué dossier bi mooy femme bi moo refusé ne moom du wax ne Ousmane Sonko def na nangam. Te femme bi gisuma lu ko Ousmane Sonko war a mën a jox lu war a mën a tax mu dem di sacrifier dundam. Nañuy méditer ci loolu. Te Ousmane Sonko, xam naa ne am na ñoo xam ne li mu nekk neexu leen. Wax dëgg Yàlla, nañ ko admettre rek, parce que nit ki aussi boo koy contre da ngay am honnêteté, nga xam nga ne man mii yow neexoo ma, mais nag su dëgg jotee danga koy wax. Nit mën na la bañ a neex, mais sincèrement ak sa moral ak sa dignité, booy àtte nga àtte ko ci dëkk. Man daal li ma jot a dégg gum, mënuma gëm ne viol am na. Li ma jot a dégg man nag, ci sama waxu bopp laay wax, di wax sama xalaatu bopp. Ku neex nag mën nga ko xalaatee nu mu la neexee, mais fee yi ñu tegal nii, nii la demee.
Après la ne ci sëb ba moom la ko bënn ma nga ca biir. Nañu fexe procureur mu enquête ci ñaari côté yépp, enquête ci femme bi, enquête ci Ousmane Sonko, enquête ñetti côté yi sax laa wax, enquête ci beneen dame bi nga xam ne mooy propriétaire kii bi. Su ko defee, bu defee confrontation rek, dina xam li ci yenoon maanaa ak li ci yenoon maanaa. Duñ ko jàngal sax liggéeyam, xam nañu moo ñu ko gën a xam. Waaye lii ñu wax opinion bi, lii génn ci presse bi, génn ko ci opinion bi, du luñ mën a dégg. Man Ousmane Sonko, su ma demoon, su ma ne woon damaa dem ca salon ba rek parce que damaa am envie daal relaxant, damaa am aw ma benn problème, du ma ko faral. Dama naan ko yow liñ la waxal yow la, mais lim ma tegal mënuma cee teg lenn, ndax bu doon man mii mën naa doxalee nu mel noonu, bu doon keneen ak keneen mën ngaa doxalee noonu, ndax yow amoo mal intention, amoo benn mal intention. Mi ngi mel ne nga dugg ci oto, nga dugg ci oto ànd ak nit. Loolu arrivé nañu bari ci Sénégal. Nit kooku li ne ci oto bi waxuloo ko, police arrêté leen, fekk yow yëgoo tinoo, ñu ne la yéen ñaar daal yéen a moom affaire bi, jàpp leen la ràpp ci kaso bi. Affaire bi noonu la demee. Kon kuy àtte Ousmane Sonko, jëlal sa bopp yow nga teg ci place Ousmane Sonko, nga analyser, nga xool ba xam c'est logique wala logique. Loolu rek moo ci nekk. Maintenant nag, combat politique bi Ousmane Sonko mënee, loolu moom li tax mu wax ko moom moo ko xam, ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko. Li muy wax, information yi ma am man awma ko, keneen ak keneen amu ko. Donc fi muy waxee nañ jël, buñ ko àttee nañ ko teg de côté, xaar beneen version bi, parce que jusqu'à présent lii ñu wax mook femme bi, gisuñ keneen ku wax le contraire. Donc nañ ñaan Yàlla le président Ousmane, le président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan Yàlla, Sénégal réewum jàmm la, te yow sa parcours rafet na ba pare, sa parcours rafet na ba pare, parce que jaar nga fépp fu gor di jaar ba egg si nekk président de la République. Donc bul nangu ay jeu politique yu ñàkk fayda yi ay nit di ko def ci sa biir di la yàqal sa image, bu ko nangu. Parce que yow boo fi jógee mën nga nekkaat président en 2035, mën nga nekkaat leneen dans le monde, partout dans le monde, dans les instances les plus haut mën nga fa dem servir. Te Ousmane Sonko du sa noon, politique moo leen boole. Ousmane Sonko bañu la, politique moo leen boole, gestion moo leen boole. Mu gis ne li ngay doxalee du nii, yow nga jàpp ne li ngay doxalee noonu la, loolu doo nga leen boole. Mais musu leen a, bu du toon Covid bi, musu leen a toog, musu leen a daje fenn, musu leen a am benn relation. Donc président, man bokk naa ci ñi la woteeloon 2012, premier ak deuxième tour, gëm la, topp la, xulool la, weranteel la, coowal la. Donc yéenewuma la lu bon. Li may ñaan mooy nga bañ a déglu ñi la wër, parce que ñooñu ay nitu fitna lañ. Dañ lay jiñax ba ci biir kàmb gi ñu dem ànd ak keneen ka nga doon xeexal. Faru ñoo fenn, ku ñëw ñu ànd ak yow. Ay altoppe lañ, ay mercenaires lañ. Ku fi nekk rek yow yaa fi nekk, yow lañ àndal, faru ñoo kenn. Donc bul nangu ñu yàq sa image ci ay tappal. Def nga sa ñaari mandat yu yoo xam ne 12 ans lay doon. Je pense que mën nga organiser ay élections yu libre, yu transparent. Bu la neexee beneen mandat nga ñëw bokkaat, parce que li constitution wax, yow yaa ñu ko wax, yow yaa wax ne yow yaa tëgg sa constitution, yaa wax ne ñaari mandat nga am droit am ko, yow yaa ko wax. Man sosalu ma la, vidéo yaa ngi ci internet bi. Donc organiser sa élection, ki toog toog, waxuma ne Ousmane Sonko mooy toog. Élection yi libre ngay organiser ak transparent, ki war a gagné gagné, Sénégal continuer. Boo bëggee nekkaat candidat, bu la neexee nga ñëwaat nekk ko, mais bul nangu ñii di taal Sénégal ndax seen intérêt bopp, parce que ñiy wax ci Ousmane Sonko nekk ci sa wet yépp ay naafeq lañ, ay seytaane lañ, seen intérêt dong la ñuy seet. Xooluñ la yow, xooluñ sa ëllëg, seen bopp la ñuy lijjanti. Donc man dama la koy ñaan solennellement, lii nii bu ko def comme arme, nañ ko jaarale fi mu war a jaar, li ci war a am am ci, ñépp xam lii dëgg, jàmm na ñooy. Ousmane Sonko moom nee na deful, jàpp na ne deful, accusé nañ ko, témoin bi nee na moom Ousmane Sonko deful. Je pense que si j'étais un juge, damay jox dëgg Ousmane Sonko, parce que témoin bi amul benn intérêt di accuser wala di bañ a accuser Ousmane Sonko. Gisuma dara lu mu ciy gagné, lu may ay problème dong la ciy jël. Donc bu fekkoon ne gis na lu dëgg, da koy wax. Li ci des nag, sénégalais bu nekk am nga sañ-sañ xalaatee ko nu la neexee, waaye na nga fexe ba na nga jiiteel Yàlla ci sa xalaat.
Te xam ne yàgg yàgg dañ lay tënk ci kàmb. Macky Sall du ko fekkee, Ousmane Sonko du ko fekke. Si kàmb lañ lay suul, kenn duñ boole kenn ak Macky Sall di la suul ci kàmb. Ku nekk ak sa pax, ku nekk bu ëllëg Yàlla dalay taxawal na la yow ba bésu Ousmane Sonko ba amee nangam ak nangam ak nangam, lii nga ci waxoon. Bu dee dëgg la di nga am jàmm, bu dul dëgg doo am jàmm. Nañu bàyyi Sénégal gi ñuy jël politique bi bëgg ko def arme, di ko xeexe, di yàqalante, di comploter, di xërëmante, di sosalante. Jaru ko. Man kiy defar Sénégal rek laa àndal. Te jàpp naa ne Ousmane Sonko li ma woon jusqu'à démb ci guddi, nit ku sincère la, ku honnête la, wax nañu dëgg. Ndax mënoon na taxaw ne man deew ma fa, mu indi beneen discours, mais wax nañu dëgg, wax nañu li tax mu dem fa. Donc képp koo xam ne am nga, c'est tu es une personne de bonne foi, war nga ko mën a analyser positivement et sérieusement. Te lii bu dee am dafa am ñu nekk ci gannaaw lii, na président fexe ñu jël ñooñu teg leen loxo. Parce que lii mën na ko arriver moom en tant que président, parce que du fi nekk éternellement président, ëllëg mën na wàcc, cas yu mel nii arrivé ko, te bu boobaa du ko neex. Maa ngi gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Képp koo xam ne danga jàpp ne man damaa sa noon, li may wax dama la ci bëgg a def noonu, man awma intérêt di noonoo kenn, amaluma benn njëriñ. Li may wax nii sax gañewuma ci tous, awma ci benn droit d'auteur. Dama nekk sénégalais di nit, am fu ma jàpp ne foofu laa far, di ca wax la ma xalaat, far-farloowu ma ak Ousmane Sonko. Néew ma def na, néew ma defut, waaye lim ma wax jàpp naa ne li moo am. Li mu wax moom ak li borom salon bi wax duma ko jël di ko weccoo, ndax ñooñu ñooy kilifa ka nga xam ne nii ñoo féete kilifa ka nga xam ne moo accusé. Donc ka nga xam ne moo accusé na ñëw indi preuve yu leer yu tangible. Su nekkee dëgg rek ñu ànd ak moom. Mais jusqu'à présent li ñu waxagum Ousmane Sonko ak borom salon bi li ñu wax moom laa jàpp. Ngeen baal ma ak noonu ma kenn. Am na ñoo xam ne nag ay naafeq lañ, parce que naafeq weesuwul heure bu problème amee nga di ci profité, heure bu problème amee rek nga di ci profité. Naafeq du dugg àjjana. Ni Sénégal nañ seetaat suñu xol yi, nañ seetaat suñu bopp, nañu seetaat suñu bopp, parce que lii ñu bëgg a def Sénégal ci musiba rek la ñuy jële. Maa ngi baalu ñëpp ak tey laa ci mujjee wax nag, sama yoon du ci nekkati, damay xippi samay bët di xool. Tey laa ci mujjee wax problème mu Sénégal moom, tey laa ci mujjee wax, dootuma ci waxati. Li ma ci xalaat wax naa ko, point barre. Ngeen baal ma àq.